الأرواح وألف بينها قبل ظهور الأشباح، وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. والصلاة والسلام على خطيب المنابر الخضراء محمد، صلواته وتسليماته على روح الأمداد. وبعد، ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jotaay bi, di ko ndokkeel, ñaan Yàlla mu mottali nu suñ ngoon su barke si comme niñ ko commencé. Wax dëgg Yàlla, nit def dara mu baax nga defaat ko, du yokk lu dul mbaax. Maa ngi laaj tey suñ mag Faal, ma ne ko biñ commencé jotaay bi ak léegi ren la ci ñaata at? Mu ne ma ren la ci 17 at. Su fekkee ne am na dara lu muy tegtale, mooy lu Yàlla gërëm la, mooy lu Yàlla nangu la. Imam Malik Ibnu Anas radiallahu anhu dafa wax ne: ma kaana lillahi daama wa tasal, wa ma kaana li gayrihi inqataa wa infasal. Bépp jotaay bu mën a doon ñu sos ko te Yàlla tax ñu sos ko, luy sax la, luy jokkale la. Kon li muy tegtale rek mooy Yàlla rek a tax ñu sos ko. Ñuy nuyu suñ baay Madun Fall bi nga xam ne mooy suñ doomi maam bi nga xam ne moom lañ daje fii di sant Yàlla ci moom. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko wàccee wàccuwaayam, di ziyaare baayam ci moom, moom ak mbokkam suñ bàjjan Xadi Ndaama Ñas, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk seen fan, yokk seen wér. Daje bi li muy tegtal rek mooy mbaax, wax dëgg Yàlla, ndax nit su amee lu baax te wet ñépp ne lu baax la, jaadu na mu wane ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog bés ci biir saxaabaam yi, ku ñuy wax Saadu Ibnu Abi Waqaas na tëll. Yonent bi ne: hada huwa Saadu xaali, fal yurini minkum xaalahu. Yonent bi mu ne: kii day sama nijaay la, yéen nag wan leen ma ana ñooy ñen, ana ñen ñooy seeni nijaay. Loolu li muy tegtale mooy lu baax su ko nit amee, bum nay ci wane ko, bum nay ci wane ko. Saadu mi ngi bokk ci giir bu ñuy wax Bani Zuhrata, mook Aminata bintu Wahb bi jur Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo bokk benn giir. Kon nijaay la ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Yonent bi daf daan puukare woo Saadu Ibnu Abi Waqaas. Kon wax dëgg Yàlla, suñu Yàlla dimbalee ñu daje fii ngir sant Yàlla ci maam bu baax joo xam ne Yàlla jox nañu ko, sant Yàlla rek la. Man nag bi ma Alaaji Moodu Astu ooyee wax ma ko, damaa pare rek sama baat dem ci benn aaya Alxuraan boo xam ne mooy sama iqtibaas ci suratu Ibrahim, baada auzu billahi min ashaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha saabitun wa faruha fi sama tu'ti ukulaha kulla hiinin bi izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsala linnaasi la'allahum yatadakkaruun. Sadaqa Allahu al-azim. Man ci aaya bi rek laa iqtibaas, daf ko xaarana ak kiñ may waxtaan loo rek, ma gis ne Maam Momar Roqi mi ngi juddu ci ñaari nit ñu baax.
Ci wàll ndeyam ñu baax lañ. Soo demee ci néeg ndeyam bi muy Maam Roq Caam, yaa ngi leen di fekk ñi ngi ci Medina, ñi ngi ci Léona Niassène, ñi ngi ci Kossy Mbiteyeen. Maam Roq Caam nit jigéen ju baax la woon, ku sàmm la woon. Yàlla boole ko góor gu baax. Ñaar ñu baax nag suñ àndee, Yàlla mën naa génne ci ñoom lu baax. Mu lay delloo rek ci aaya bi Yàlla di wax ne: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Mu doon benn góor ci néeg ndeyam ak néeg baayam, benn moom góor rek, moom rek la baayam am ci góor, moom rek la yaayam am ci góor. Waaye amoon na ay jigéen. Am na jigéen jox ñi mbokk ak ndey ak baay, muy suñ maam Asta Ñas mi nga xam ne moom lañ joxoon suñ maam Mahmoud mi bokk ak Cheikh Ibrahima Ñas ndey ak baay, moo mooy aawa. Am fa suñ baay Alaaji Abdoulaye Mahmoud ak ay rakkam. Am na suñ beneen maam ju ñuy wax maam Xadi Roqi, ñu joxoon ko suñ maam ju baax ju ñuy wax maam Umar Faama ca Koosi Mbitayeen. Moom ak maam Alaaji Asta mi ngeen xam ñoo bokk benn ndey. Moom mu am fa suñ baay Ibu Caam ak ay rakkam, ñooñu ñoo bokk ak maam Ama Roqi ndey ak baay. Waaye nag amoon na ay jigéen. Dégg naa ci, jëlee naa ci Nasiru Ñas mu suñ baay Baram Maram, mu ne baayam wax na ko ne ko ku fonkoon ay jigéenam la, waaye ay jigéenam it ñu ko fonkoon lañ. Ndax suñ yaay baay Baram Maram moom ñoom ñoo bokk baay, di maami suñ mbokk sëñ daara axiru ak ay mbokkam. Kon ñooñ la bokkatoon. Léegi li ma ne damaa jël ci aaya boobu pour def ci iqtibaas, mooy Yàlla daf ñuy melleel ci aaya bi ne garab bu baax bu teey. Mu mel boo demee ci kutubu tafasir ñëpp tàndarma lañ ko firi. Tàndarma mu ne asluha saabitu, maanaam cosaanam dafa dëgër. Maama Roq dafa am cosaan ci wàllu ndey, dafa am cosaan ci wàllu baay. Mu ne ay meññeti garab googu nag, meññet mu Yàlla barkeel la, meññet mu tasaaroo lañ. Ba loolu moo ko yóbboo bi mu demee ba bëgg a samp kër, mu dem Caameen Taataguine ci nit ñu baax ñoo xam ne ñoom it baax rek lañ xam ci ñoom. Mu jël fa jigéen bu baax di ñoo Faati Omar. Am na ci maamam yi ku ñuy wax Mamor Thiam. Mamor Thiam Yàlla terele ko moom Mamor Thiam ak Maam Alaaji Abdoulaye ak Maam Alaaji Malick, Yàlla dajale na leen ci Caameen Kajoor ci benn ne ñu indi ko waxtaan. Foofu la Maam Alaaji Abdoulaye jógee dem mag, mooy bi muy waaj yooni Makka bi. Foofu ñu ko def ci Caameen Kajoor, ñëpp ñu ko xam rek balaa ñoo defal xabru bi wax nañ ne xawma lu nekk fii, waaye mbaax la, ndax seetlu nañ guddi gu nekk ñu ngi gis ay seleer muy jógee ci asamaan di wàcc ci biir xabru boobu. Kooku mooy maami Faati Omar mi nga xam ne moom lañ ko jox, mu am ak moom ay doom yu baax. Ba mu demee ba bëgg a liggéeyal Yàlla ci biir kër, Yàlla dajale ko ak suñ maam, maam Amin Taramata, mu bokk ci giir gu baax moom it, kër maam Amar Ñas. Nga gis ne bi mu demee ba bëgg a jël samp kër, ay nit yu baax la ko Yàlla boole. Moo tax bi ñuy génnee lu baax la génnee. Suñ maam Amin Taramata jur suñ baay Alaaji Aminta ak mbokkam yu baax yooyu nga xam ne ñi féete fii ci Medina, ñi féete fii ci Tayba, ay cosaan lañ, ay tànneef lañ. Waaye ña nekk ca Medina tamit ay tànneef lañ, ay cosaan lañ ñu baax a baax. Boo ñëwee ci wàllu baayam, baayam nit ku baax la woon. Léeg-léeg ma kori sa ay nit ñoo xam ne dañ lay askan ci kër Amar Ñas, ànd ak suñ maam bu baax a baax la. Waaye Maama Roqi mi ngi askanu kër Bëkkëy.
Boo demee ci askanam, da ngay fekk ne moom góor gu ñëw Omar Binta moo ko jur. Omar Binta, Lamin Mati moo ko jur. Lamin Mati, Mademba moo ko jur. Mademba mii lañ gënoon a xamee ci Ngàjja. Nga gis ne moom Maam Alaaji Abdoulaye kon ñu ngi dajee ci Mademba mii. Mademba, Bakary Aysa Cubb moo ko jur. Bakary Aysa Cubb, Mouhamad Lamine Niass moo ko jur. Mouhamad Lamine Niass mii nag moom lañ gënoon a xam ci Lamin Sa Coro. Lamin Sa Coro mii mooy doomi Samba Coro Fall. Samba Coro Fall mooy doomi Rida Sani. Rida Sani mooy doomi Rida Awal. Li mooy askanam ci wàllu baayam. Min jihati ummihi, wax naa ne ci askan wu baax la bokk. Min jihati abihi, ci askan wu baax la bokk. Kon aaya bi ma jàng léegi ci Alquran ne moo ñu mellel kan mooy Maama Roqi, mu am cosaan wu dëgër, waaye bi ay banqaasam yëkkati ko tasaaroo fu ne rek, banqaasam jëriñ na fa, waaye jëriñee na fa. Nga gis ne baax bu mu baaxoon ak sopp lu baax ak di ko bëgg, ci la koy Yàlla mayee mu jaxasoog Cheikh Ibrahima Niass ci façon boo xam ne kenn mënu ko naatal. Bàyyi óolu ko lool, fonk ko lool, am fu mu ko teg lool. Nettali naa fii benn bés ne xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi moo ma ko nettali, mu ne dañoo jógee Qahira, bàyyi invité leen ñuy añ ak moom, añi ay ganaaram ci ay pitaxam ci. Moom bi mu jógee dafa wax bàyyi na ko: "Sëriñ bi, man de lu tax nga gis ganaar yi di lekk peket yi jaaxal na ma." Ñoom ñëpp dañoo gëstoo di xool, waaw, góor gi sañ a wax bàyyi kañ la? Mu ne ko: "Ay sëriñ Amad, toogal rek." Waaye loolu yëpp liñ ciy déggee mooy dafa jaxasoo woon ak Baye. Moo tax suñu maam Mahmoud bi mu génnee àdduna ci lu wér, suñu Baye Bass bi daan toog fii, suñu maam Amin ak Ummi, biñ ñëwee di ko labatal keneen, ba mel ni Baye falee na xaw a ñàkk a dégg. Mu gis Baye maam Rox benn bés mu ñëw julli si ajuma ba nuyu Baye, bëgg a dem rek, Baye na ko toogal. Ñëpp génnee, mu tëjoog Baye, waxtaan ak moom waxtaan yu yàgg, yu xóot, yu bari, yu sekkerewu. Bokk na ci la génnee ca waxtaan woo dénk ko suñ maam jooju ñu nga xam ne suñ soxnaay maam Mahmoud la woon. Loolu yëpp li muy tegtale mooy relation ak Baye. Waaye mu bëgg Baye nag, óolu ko, ndax nit mën nga koo bëgg te doo ko óolu, waaye dafa bëgg Baye, óolu ko. Óolu gi mooy Tayba gi ci sancam bu njëkk, jinne yi dañ fee yomboon di yàq lool. Bi Maam Alaaji Abdoulaye ñëwee Tayba, ñu wax ko ko, mu rëdd benn rëdd bu yaatu. Mu ne rëdd bii moom garanti naa képp ku fi dëkk, Yàlla dana la musal ci loraange jinne yi. Mag ñi nekk ci biir rëdd bi ba Tayba xat. Bi Baye ñëwee ñu wax ko ko, Baye ne leen: "Sama baay de ci barkeem fii la emale woon dëkk bi, waaye ci barkeem génn leen, génn leen rëdd bi, fu nit bëgg a dëkk ci Tayba na fa dëkk, te lépp luy lore ci Tayba dootu lore." Wax na ko ren ba déwén, kenn deful li mu wax. Maama Roxi mu njëkk a génn rëdd boobu, dëkk si fii mu dëkk tey. Dëkk na fii ren ba déwén nit ñi door a génn fekk. Loolu su amee lu muy tegtale mooy bu ni mu bëggee bàyyi, noonu la ko xamee, noonu la ko óoloo. Yar doomam yi ci bëgg bàyyi, yar leen ci no ñu doon taalibe, ndax xam na loolu rek moo leen di jëriñ. Suñ nijaay Bas, doomi Maam Alaaji Karaw la, moo ma nettali ne jotaay boo xam ne bàyyam a ngi ci woon ak Baye Ñas radiyallahu anhu fii ci penc Tayba bi, ñu toog di waxtaan. Suñ baay maama jógee tool, mi ngi yéeg ci fas bu rafet bu weex tàll. Baye bi mu gisee fas wi rek ne: "Ah, fas wi moom rafet na di, comme fas wi." Ñu ne: "Ah, fas bi day maama ci ne de, waaye kenn, ah, maama de moo ci ne."
Bañ gëstoo ba xam ne ba Faati Umar moomam fas wi, ñu dem na ko: "Yow de sa fas wi, sëriñ bi wax na ci tey waxee koo xam ne ci rafetam." Mu ne fas wi kon moomatu ko. Boobu la téye fas wi rek indil ko bàyyi addiya. Loolu moo leen boole. Waaw, loolu moo leen boole. Doo nit ñoo xam ne dañoo bëgg bàyyi, óolu ko. Soo bàyyi nekkat bàyyi ci façon boo xam ne jege ko, mu koy doxaloo lu nekk ba gannaaw bàyyi mu des ak Alaaji Abdoulaye. Jiil bu mujj bi ku fekkee wutoon Alaaji Baye Niass, loolu moom war ngaa xam ci Alaaji Abdoulaye. Loolu moo continué ba suñu bàyyi ma mi bi sama bàyyi génn àdduna, moom la Alaaji Abdoulaye jël teg ko ci peggam. Moom mii nekk li ma ne moom sama bàyyi ma ne Alaaji Abdoulaye bindaloon na ko kayit boo xam ne fu mu dem ci tund wi rek, suñ ko gisee danañ xam ne Alaaji Abdoulaye moo ko yëkkati. Waaw, loolu yëpp su amee lu muy tegtale mooy ni mu baaxee noonu la yaree ñu baax, noonu la njabootam gi baax, noonu la njaboot gi duggee ci fu nekk ci biir Medina. Soo duggee biir Medina, amul kër boo xam ne nii njabootam gi duggul fa. Ci biir kër Maam Alaaji Abdoulaye, kër Maam Alaaji Bakar, suñu yaay Faati Kiné mii keroog bi ko bàyyi di jox suñ bàyyi Alaaji Aminte, leetar la ko bind na ko: "Maa ngi lay yóbbu ci nit ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu kawe lañ, ñu bëgg lu baax lañ, te yaakaar naa soo fa toogee Yàlla dana fa jox lu baax." Loolu la waxoon suñu yaay Faati Kiné bi mu koy indi fii ci suñ maam, ci suñ baay Alaaji Aminte. Kon boo duggee kër Alaaj Babacar, njaboot doomam Alaaj Babacar jógee na biir kër Alaaj Babacar ñëw biir këram. Soo jógee duggee kër maam Cheikh Serigne Mbaye, doomam Ousmane Aminta jël na suñ tànta Nday Asu, doomi suñ baay Abdou Salaam ak maam Cheikh Serigne Mbaye. Boo jëwee ci biir kër Baay nga xam ne mooy daji dëpp pee bi nga xam ne lu mu am ci teraangam la, ci buntam la, suñ sëriñ Pape Mahmoud mi nga xam ne moo bokkoon ak Cheikh Mouhamadul Makki ndey ak baay, nga xam ne weer yii la ñu dëddu, jëloon na suñ mag Sayda Umu kër suñ doomi suñ baay Cheikh Omar xarit. Yàlla defal na ko ci teranga, Yàlla na Yàlla barkeel teranga jooju. Suñ mbokk Mohamed mii, boo duggee ci kër Cheikh Ibrahima Niass ba léegi jël na fa soxna te mi ngi askano ci góor googu. Man jaamu Yàlla bu xew bii, gannaaw ku am kër ndey am kër baay, maa ngi ci sama wàll yaay ci kër Maas Mariama, sama baay jóg, sama yaay jógee na fa ñëw fii. Loolu yëpp su amee lu muy teg tele mooy Yàlla dimbale na ko ci mbaaxam ak itteem ak bëgg sëriñam. Yàlla jaxase na deretam ak mboolem koo xam ne mooy kàngami pay bi. Boo demee ci sët sëtaat tamit noonu lañ jaxasooyee ci yeneen kër yi. Kon loolu yëpp liggéeyam la ak mbaaxam. Ñu ngi emale suñu gëstu bi fii gannaaw timis jot na te ñu ngi doon di noddu. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa kullu aamin wa antum bi alfi xayri. Ya rabbi bisaati wa bisifaati fa kun lana fi saa'iri alxaalaati ثبت قلوبنا على الإيمان ولتأتنا الأمر الإحسان انصر إلينا وانصرنا الدين حق حقوقنا لنا فريضة مباركة تكون لله بلا مشاركة.